Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpital yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal ñu nekk ci prison, yàlla na Yàlla jàppale ñu génn. Tarkaala ni ma koy waxee rek, Yàlla mi am jàmm te moom jàmm tey joxe jàmm, Yàlla nañu jox jàmm ñun ñëpp ci barke Serigne Touba. Bu ko defee nag, tey ma ñëwati ci thème boo xam ne thème bu am solo la, ma bëgg nag ngeen déglu ma, muy sottante xel ak xalaat. Gars yi nag daneen dem di abonné, dem leen ci sama page YouTube sottante xel ak xalaat, ngeen abonné tey partager affaire bi di gën a yaatu. Dañuy waxtaan rek tarkal la, ni ma koy waxee rek, jamono ju ne ak la ca xew. Jamono bii ñu toll nii, fi ñu toll ci weer mii ak fi réew mi toll, Sidy Diop ak Wally Seck lëmb nañ àdduna bi, te doo dégg Sidy wax, doo dégg Wally wax. Ñi nga xam ne nii li Wally Seck am na way bu mu woyoon ne li nga daj ci di ma yàq, soo ko dajoon ci liggéey weesu fii, wax na dëgg. Gis nga jot bi ponkulum góor mu ne léegi nga di am, ah sa moromu góor di la fay pour nga dem di saaga sa moromu góor, dara waru leen koo jaral. Yéen Wally Seck ngi avancé de, di dox ay soxlaam, di liggéey liggéeyam, di dawal ci may baag yi baax yi, di dawal di dëkk ci kër yi baax yi. Yéen ngeen nekk ci seen àdduna bi, nekk ci ay YouTube di saaga ay ponkali góor. Te ni ma leen di wax naan YouTube lu ci waay di def na nekk lu baax, lu ci waay di nekk wax na nekk lu rafet. Di nga dee ba say yax seey, la nga fa waxoon ku fa dem fekk ko fa. Yaa ngi dégg? Am leen loo leen bañ bañal seen bopp. Góor dëgg day ñafee li boppam, liggéey yi daan dooleem, te bàyyi al toppe topp ci sa moromum góor mu naan la saagal la diw, xasal ma diw. Dégg naa yow 6000 problème, dama ne woon dootuma wax say wax, parce que man ba ngay saaga ba ñu yóbbu la police nga la bul saagaat ci Wally, defe woon naa ne boo génnee police da ngay téye sa bopp ci mbirum Wally, dootoo ko sax wax. Waaye comme yow déggan naa sa vidéo, man 6000 problème yow dootuma sax duggati ci say wax, parce que dama la ñaan en tant que sœur na la Sidy Diop ak Wally mag ak rakk lañ, fexe leen gars yi ànd doon benn, moo gën xaajale bi amul benn njariñ. Sidy Diop ak Wally, man duma waykat, mais xam naa rythme way. Sidy ak Wally bokkuñu yoon way, bokkuñu yoon. Sidy Diop tey foo ko wocci ngoyaan ak lu xumb mu ñëwal la fa. Wally duggut ci boobu kaa, demul foofu. Wally tey booy wër musique bu riir bu am sabar ak i xumb, doo ko dem ci Wally. Wally nekkul foofu. Li ma leen di wax nii nag, du ma musique, du ma tëgguma, du ma musique waykat, mais xam naa bu baax li may wax. Tey boo tegoon way Wally, te teg way Sidy Diop ci suñu réew yi ñu ne, boo leen doon jox ñuy déglu, bu Wally Seck la ñuy jël. Sidy Diop wayam neex na man, neex na ma, dama koy déglu, mais ngoyaan la Sidy Diop rythme bi muy wayee ak Wally rythme bi muy wayee du benn. Ku nekk kon mën ngaa aw sa yoon, doo def li ngay def te doo yàqal sa morom dara. Mais yéen lan mooy seen problème? Yéen 6000 problème, Khalifa rapport, yéen ñaar lan mooy seen problème? What's your problème? What happened? Yow Khalifa jote Wally dara, yaa ngi koy tooñ. Yow Khalifa, yow koo singli semaine bi singli ka ca des. Sidy Diop mii sax bu subaa bu la neexee saako dañ laa neexal rek di la fay. Man benn moroomu sama man jigéen laa de, mais man sama benn moroomu jeeg du ma fay naa ma toogal ci YouTube xasal ma kenn wala saagal ma kenn, ma ko koy defal. Man du ma ko defal kenn, ndax YouTube bi damaa yor sama njaboot te danaa deelu yàgg YouTube ne fi, te samay doom ñaanuma Yàlla ñu tàpp YouTube mukk fekk ma dagg fa saaga, ñaanuma Yàlla dugg ci YouTube fekk ma xas fa nit. Am na lu ngeen di séentul seen bopp, da ngeen am seen njaboot. Arrêté leen, ngeen jox seen bopp fulla ak fayda. Gis nga doon nit ku baax day am fulla am fayda. Man duma saaga Pape Diouf ci àddina, duma saaga Sidy Diop ci àddina, duma saaga benn waykat ci àddina, waaye faramaareen laa. Wally Seck rek laa bëgg, moom laay déglu. Waaye taxul ma saaga Sidy Diop ndax Sidy Diop defuma dara lu ma ko wax tooñ ko. Taxul ma saaga Pape Diouf ndax Pape Diouf defuma dara lu ma ko wax tooñ ko. Yaa ngi dégg? Taxul ma saaga keneen ak keneen ak keneen. Benn waykat sañu maa taxaw di la xas. Am naa droit bëgg ka ma bëgg, waaye nag tax ma xas kenn. Yow Khalifa rapport magum jëmm toll na yow nga ne làmmiñu askan wi nga, yow doo benn làmmiñu askan wi. Soo nekkoon làmmiñu askan wi lii nga def doo ko def. Yaa ngi tooñ Wally Seck, il faut arrêter. Te fi mu toll nii yaa ngi saaga Wally di xas Wally, bu la Wally yóbbu woon ci police nit ñi génn ne Wally plainte na Khalifa, te fekk yaa koy tooñ. Papa Thione mii génn àdduna ne ci biir suuf barki démb nga toog naan waa papaam fii la toogoon naan du ma may góor, du ma ànd ak góor jigéen, du ma xaritoo góor jigéen, waaye su ma mayee ma jël. Dafa dëggu, wax wax ju dëggu. Li tax mu wax ko mooy musicien bu taxaw ci kaw seen di way, da nga xam ku lay may xaalis, ku nekk moo lay may xaalis. Mën nga contrôler xaalis ki lay may, kii góor jigéen la wala du góor jigéen, mënoo ko lijjanti. Ah, kenn mënta taxaw ne damay nekk ci kaw seen di way, kii dafa doon góor jigéen dafa may may dama ko jël. Loolu kenn benn waykat bu waat ne musta taxaw ci kaw seen way góor jigéen may ko amut.
Moo tax mu dëggu dëggu gi mu dëggu, ku ko xam-xam ko ci dëggu. Moo tax mu ne xartoo wut ak góor jigéen, ànd ak góor jigéen, waaye bu ko góor jigéen mayee mu jël. Nañ waxante dëgg, ban waykat moo mën a waat ne mus sa taxaw ci kaw seen góor jigéen may ko? Waykat boo gis ci àdduna muy way, taxaw na ci kaw seen di way, góor jigéen may ko xaalis mu jël. Loolu su ko waxee génn àdduna, Xalifa nga war ko ñaanal. Papa Thione du seen morom, du seen mboppandoo, dafa génn àdduna. Waaye Papa Thione ku ne xam na ne añ la midi pire lay taaje, waaye nag ku génn àdduna tëdd ci biir suuf mën la toos bopp dara. Moo tax nga taxaw di ko wax yenn yi, waaye bu doon dund boo ko waxee yenn yi mu génn lijjanti ko, waaye nag génn na àdduna. Xalifa yow li nga bëgg Wally daf la ko mayut, mooy ñu naan Xalifa ak Wally nga yéeg ko wàcc, loolu nga bëgg. Yaa ngi koy tooñ, jote wut ak yow dara. Nga ne ci YouTube bi di ko woyee ay Wally Seck, di ko woyee ay wax yi ñaaw, wax ju ñaaw ju ne nga di ko ba di ko daggal ay saaga ndey. Xalifa rapport yaa ngi tooñ Wally Seck de, yaa ngi koy tooñ de. Koo xam ne nii bu yeboo ma ne mën naa doon ci yow rakk, jote wut ak yow dara. Wally musta toog tudd sa tur Xalifa, Wally musta toog wax la lu ñaaw, Wally musta dugg ci say programme, te yow foo toog yaa ngi koy saaga di ko xas lu ñaaw lu ne nga wax ko ko. Lan mooy sa problème ak Wally? Li nga daj ci yàq Wally boo ko dajoon ci liggéey weesu fi. Ah Xalifa, jot bi nga am ba topp say moromi góor ñu lay fay pour nga saaga Wally Seck, boo ko dajoon ci sa liggéey am lu weesu lii. Demal nga liggéeyi, rapport nga da ngay way, am nga ñu la jël léegi ne dañ la jàppale pour say kii génn, demal nga def li ngay def. Gis nga am na ñoo xam ne man kenn du am say doom toog la woo leen ci YouTube bi di leen saagaloo di ma saagaloo. Te gis nga Xalifa, lii ngeen def yëpp day des ci YouTube bi. Say waa kër waxuñu la dëgg Xalifa, say famille nañ la woo wax la dëgg, yenn yi tooñ la. Wally Seck li mu fay def mën na ko faj de, mën na la yóbbu ci yoon, ngeen dem ci yoon nga bàyyi turam bi ngay jël di ko daggal ay ndey. Yaa ngi bëgg a ëppal. Sooy wax ak Adamo, Wally Seck yónniwul Adamo, newul Adamo saagaal kenn. Adamo fans la bu bëgg Wally di liggéey liggéeyam. Boo jotee moom jotee leen seen jote yéen ñaar, te yoonu Wally nekku ci. Mais booy saaga Adamo rek saaga Wally ci Wally Seck, boo saaga Adamo Wally saaga Wally Seck, mënoo waxanteeg Adamo mi wax ak yow. Adamo moom magum jëmm la, midi la añ piir la sotti, xam na boppam, ku dugg ci moom dëgg ko dëgg ci génn. Adamo na ko nit song, moom da làmmiñam ak la yor, ku ko ci song na la wax loo xam ne bu soobee Yàlla dootoo duggati ci keesam. Yaa ngi dégg? Kon kay yow bu la Adamo waxee dara defante ko Adamo. Lu ci yoonu Wally Seck nga ko sa bàyyi Wally Seck. Wally Seck tudd Wally Seck te du tudd Wally Seck ba muy dee. Ibrahima Wally la tudd, di doomi nit ku baax. Papa Thione boo leen ko xamoon doon wax ak moom di ngeen xam ne Papa Thione ku baax, ku yiw la, ku yar njabootam. Gis ngeen Sénégal na kuy dem ngeen di bañ, te faramaareen bii kenn mënu koo téye ku dul sunu borom. May leen jàmm faramaareen bi, même faalewu leen de. Dégg ngeen ko li wax démb TFM, nee na moom niveau bu mu nekk ak li muy xalaat mooy leneen ak leneen ak leneen ak leneen, jéem a xool nu mu jaxasoo ak américains yi, liggéey ak ñoom, jéem leen a indi Sénégal. Ci yooyu lay dox. Yii ngeen def ñaaw na. Sidi Diop xam nga ne way Wally Seck bii boo ko xoolee ba mu jeex lu ci jëm ci Sidi amu ci. Sëy bi nangul nga dem génne sa yawit sa kaset sa say way teg naan wurus du moromu nangam ak Sidi Diop yi ñu lay def loo bàyyi ko. Sidi Diop way demal sa yoon. Yaag Wally Seck buñ dendalee seen ñaari way yi sax de nuru demut bay xaaja nuroo, parce que rythme bi ngay wayee bi Wally wayee sax du benn. Macha Allah, ku mën a way nga nag Sidi Diop tarkal la, waaye bokkale woo Faramareen bi yoonu seen yoonu way du benn. Tey man su ma la doon woo ci way, su ma bëggee lu xumb ak ngoyaan ak way comme genre Njaga Mbay, yow laay jël. Waaye asu kii ci bu ma doon dem tey ci rythme américain yi, wayu sedd yi, musique yooyu, waaye laay jëli. Bokkale wala ngeen ñaar. Kon Sidi Diop wayal sa way, Wally way wayam. Lii ñu lay defloo nii dalay sonal de. Su Wally génnee un nga génne un, bu Wally génnee deux nga génne deux, te nga aw sa yoon bopp. Xanaa li américain yi naan "I have my own choice." You don't have your own choice. Amoo sa own choice boo mën a demee. Xanaa own choice Wally rek ngay faalaw. Fu Wally aw nga aw fa, lu mu def nga def ko, lu mu dugg nga dugg fa. Dangay tardé ndax Wally gestu la. Sidi Diop, dama lay ñaan sama rakk, nga doxal sa dox te bàyyi yi ñu lay def loo. Gis nga ñii dina def loo li ñu lay def loo, wallahi azim, bis dana jot da nga toog danga ko réccu. Demal dox sa dox, am sa yoonu bopp. You have your own way. Demal ci sa own way nga jaar fa dem sa yoon and leave Wally alone. Comme mënoo ànd ak Wally, man su ma sañoon Sidi Diop yaa Wally da ngeen ànd doon benn, def mag ak rakk, moo gën yi ngeen di defam te amul sens. Khalifa rapport xam sa nu tudd ak 6000 problème, ñooñu ñaar Ponkali góor yi toll na yéen seen numéro mi góor di leen financé pour ngeen di saaga Wally Seck. Yéen ñaar ci YouTube bi jaratoo leen fi dara dara dara. Lan moo fi jar li ngeen di def nii? Khalifa, da ngay tooñ. Yow dégg naa la 6000 nga naan ko yow Sidi Diop woo demoo solo fi yoroo saak, defoo nangam, defoo lii. Wally Seck mi ngeen di tooñ di ko waxal ay yu ñaaw, mi ngi dem yoonam de. Wally mi ngi dem de, macha Allah, kenn mënu koo téye. Borom saak bi, borom tiset bi, ah, borom signé ci lobby bi, mi ngi dem faramaaren bi. Yal na la Yàlla lafal cat. Bàyyi leen jàmbur bi, am ngeen seen soxla yu ngeen war a doxi, ngeen dem doxi ko te bàyyi Wally Seck. Sonal ngeen Wally Seck, teg ngeen ko bët. Khalifa, xanaa gisoo leen Wally Seck oto yi neex yi muy dawal? Gisoo leen ko ci yëre yi sañse yi? Gisoo leen ko ci yu baax yi? Yow ponkalum góor mu toll ndax yow nga toog ci YouTube di saaga ba sa gémmiñ gi fur, di saaga Khalifa. Waaw, Wally Seck, yow ki ngay waxal amul sax sa jot. Moom mi ngi ci yeneen. Décembre bi dafa busy. Xamoo ne Wally dafa busy? He's very busy right now, he don't have time for nobody. Khalifa, Wally dafa busy. Wally nee na amul jot. Xanaa gëmoo loolu? Seetaanul sax Wally, xamul sax ne yaa ngi koy xas. Est-ce que xam nga loolu? Wally yëgul sax ne yaa ngi koy xas. He's very busy. Sidi Diop, demal sa own way, nga liggéeyal sa bopp, am sa own choice, have your own way. It's better for you. Mën nga way, am nga ñu la sopp. Wally nee na démb TFM, Khalifa, bi ko Pape Cheikh Diallo laajee lu mu wax, dane ko ci àddinaam 10 nit yu la bëgg sax, 10 nit yu la dëkk bëgg jar na daw ba dee. Sakka ba nga xamee Wally tey bu doon xool ñi ko bëgg moo ëpp ñi ko bañ. Kon xam nga keere baaw ñaari ponk li góor yi ne ci ab YouTube di ko dagale saaga. Khalifa, 6000 problème, 6000 problème. Yow booy wax sax da ngay xam ne yow doo sama dëgg rek laay wax. Yow 6000 booy wax sax damay xam ne yow doo nit ku bon vraiment. Bu ma la liiree ba liir la sax, say wax dafa am yar sa dangaa kii daal, amoo rythme sax wax lu ñaaw. Yow kii xale bu góor bi noo tudd 6000, doo boobu nit sax, ndax say wax tàngut, say wax kii wut daal. Su ma doon yow damay génn ci rythme yi. Bëgg nga Sidi Diop, nga dem ànd ak sa Sidi Diop, ngeen dox seen dox, nga liggéey sa liggéey moo gën. Xase yi amul solo fii. Lu koo xamal benn ba di ko xas, xamal na la téeméer. Xam ngeen ni àdduna du neex ba Wally toog ci YouTube di xasante yéen. Neen baa xam ngeen loolu, Wally du ko mës a def. Ñi bëgg Wally te am fulla am fayda sax duñ ko def. Man mi àdduna du neex ba ma saaga la, àdduna du neex ma saaga Khalifa, du ma ko def, dee ma ko gënal. Kon man seen sœur la, en tant que seen sœur may waxtaan ak yéen. Khalifa, li ngay def tooñ la. Say waa kër nag war nañ laa waxtaan ak yow. Yow boo saagaa semaine bi Bamba Fall, daggal koy ndey ba doyal, génn dem ci gel boobu noonu, xam nu tudd, temps yi passé yaa gel bi la woon, gel bi di ko saaga, di ko jiñ ay yu bon ba mu yóbbu la ci yoon. Nga pare attaqué ti Wally Seck, boo pare attaqué Sidi Diop. Semaine bee Sidi Diop la woon, xamoo dara, Wally Seck sa bàyyi la. Mais luy sa problème ci Wally Seck? Waa léegi nii li ngeen di wax Wally Seck, xanaa Sénégal amul yoon? Sénégal du am na yoon, police fa du def liggéeyam. Du Wally Seck dafa signé ay lobby, lu tax police tëju ko? Wally Seck day yore ay yu bon, day def li tax police jàpp ko? Sénégal police ñëpp la fa nekkal. Wally Seck li ngeen koy wax bu doon da koo def ba tey nekkul ci liberté bi mu nekk, nekkul ci jàmmam gii. Wally Seck soxla oto ba di ko sàcc. Koo xam ne mi ngi liggéey di am xaalisam di jënd ay oto. 6000 problème. Dégg naa la nga naan Sidi Diop yow nekkoo fi di sàcc ay oto, nekkoo fi di signé lobby ji góor jigéen. Yàlla li mu wax dina ko def de, yomal xiyaam dana ñëw de. Te lii ngeen di wax yi fi àdduna kese la, te wallaahi azim yi fi àdduna la, dañ ko fi ba de. Way yeeg musique beeg bëggante yeeg coow lépp, kenn ku ci ne da nga dugg ci biir suuf. Papa Thione mi ngay tooñ yow Khalifa, anamu boo ko gisatee yaa ko fekki. Kon bàyyil jàmbur te dina ci biir suuf, ngeen ñaanal ko te bàyyi di wax di ko ci dugal. Khalifa nag yow damaa defe dangaa bëgg a yéeg ak Wally ci yoon. Yii nga def yëpp dangaa bëgg ñu ne Khalifa Wally yóbbu na ko ci yoon. Parce que taxaw di saaga nit ki, di saaga bàyyi, di wax xas baayam bu génn àdduna, lu ñaaw lu ne nga di ko ko wax, di ko wax ay lu ne, di ko tuddee ay turu jigéen naan Wally Seck la tudd ak Khalifa rapport. Say mbokk nañ la wax dëgg, nga bàyyi Wally Seck. Yow moom xam naa ne Khalifa, ndax yow boo amoon kilifa, say kilifa danañ la woo conseil la. Conseiller bi ñu lay jox mooy ponkulum góor, say moromi góor jël la na la kaay rek ñu produire la sa kii, taxaw nga taxaw nga wëbbatikuwaat di xaw di daggal nit ki ay ndey, di ko saaga, di saaga Wally ay ndey carrément. Mais Khalifa, li sa problème ci kilifa gu toll na yow, nga ne askanu réew xawma lan nga, làmmiñu askan wi nga, làmmiñu askan waxam dafa war a rafet. Khalifa, yow tey kilifa nga, dangaa war wax ju kàddu goo xam ne nii bu rafet la, wala boog nga bàyyi yoon ba Wally Seck def dara. Bu fekkoon Wally Seck dafa def dara nga génn boog wax ñu ne Wally daa def, mais Wally déggoo ko mu def dara, mu ngi liggéey liggéeyam jàpp njàmburam, nga génn di ko saagawaat. Khalifa, yaa ngi tooñ. Say mbokk nañ la woo waxtaan ak yow, am na loo xam ne rafet lu ma ko.
Sidi Diop, yow moom niñ lay dóoree ci kaw Wally, this is too much, is too much, that's too much. Sidi Diop, te Wally bi ngay topp di ko faalaw talu la bi daa. Sidi Diop, boo xamoon Wally li muy séentu, xaw xool la sax. Wayam bu bees bi mu génne wurus, way ci as way ko, way bi mu way mbëggeel la, sëy bi nangul nga daal di jël say way traduire ko ne yow la ga wax. Yow Wally am na ñàkk fayda. Wally fi mu toll ci àdduna ak ni ko nit ñi bëggee, ni ñu ko soppee, Wally bañ na ko wayam sax amul ay gaar Wally comme yéen seen façon way yi ngeen di way ak ay boo defee nii ma aw fii ak nangam. Wally amul sax way yooyu, way yooyu. Wally wayam yenn façon way lay way. Moom yoon bi mu jëm, Wally xam na li mu bëgg de, ci international bii la bëgg a dugg. Topp ci ay wayi tamaaki xumbala ki maa ko dàq way ak maa ngi lii, ku nekk na aw yoonam. Yéen a ko dàq way, waaye am na ay fans yu ko bëgg di ko seetaan si. Gis nga lim def kees démb, dëkk kees, xool stade ba nam toll, nit ñi dugg ba ñu ci bunt bi amuñu fu dugg, mënuñoo dugg. Wally Seck loolu lay xeexee, xeexewut ay wax. Li ngeen di daj ci pour yàq Wally, bu ngeen ko dajoon ci liggéey, du ngeen dugg seen benn moromu góor. 6 000 problème. Yow ku la xool xam ne sax yow nekkoo nit ku bon. Génnal ci lii ngay dugg. Xaste nit du xas moroomu gorom, Yàlla bëggul kuy xaste. Sutura moo ëpp, Yàlla dafa bañ ba def ko wax ci alxuraan. Sutura moo gën loo gis ci àdduna. De leen suturalante te bàyyi wax ju ñaaw. 6 000, génnal ci lii. Boo bëggee Sidi, am nga droit bëgg Sidi. Sidi sa nit la, bëggal ànd ak moom. Mais gisal ñi ànd ak Wally yëpp, gis ngeen ci kuy génn di saaga? Gis ngeen ko? Ñi ànd ak Wally ñëpp, kenn du ci génn di dagg saaga. Buñ ko defoon ma weddi leen, kenn du ci saaga. Kon yow Sidi Diop, sa ñi ànd ak yow bëgg la, ñu bàyyi saaga yi. Xalifa rapport li ma koy waxee, kilifa nga, xanaa mooy jabar ki doom. Bëggoo ëllëg sa doom yi dugg ci Facebook bi gis la, si YouTube bi di gis seen papa di dagg ay saaga. Loolu yow tamit du bon exemple. Te li ngeen di daj pour yàq Wally, bu ngeen ko dajoon ci liggéey, mel ne Wally du ngeen am jot liggéey leen te bàyyi waxante yi ñaaw yi, te jéem a boole ñaar ñi ñu ànd doon benn. Xasante bi amul solo. 6 000 yaa Xalifa, fi ngeen teg seen tànk baaxut. Ñi leen di yónni, yónni wuñ seeni doom de, am nañ fu la de. Ñi leen di yónni nii pourtant am nañ ay doom. Est-ce que dinañ yónni seen doom yi ñu toog ci YouTube bi di saaga? Dañ am nañ ay rak. Buñ amul ay doom, am nañ rak. Sidi Diop amul doom, mais am na ay rak. Lu tax yónniwul ay rakkam ñu toog di saaga? Keneen ki ci topp nga xam ne man du ma tudd turam, est-ce que yónni na ay rakkam ñu toog di saaga? Pour la ngeen di saaga yéen. Mais yéen Wally kon mi ngi leen di sonal. Ah, Wally déranger na leen de, wóor na Yàlla. Yéen ñi di saaga, Wally da leen déranger. Gis nga ñi ne patt noppi bëgg Wally, ànd ak Wally, ñu ngay liggéey seen liggéey de, di xool nuñ gën a avancé de, waaye taluñu saaga kenn, taluñu sax ku yónni ko saaga. Yéen gis nga li ngeen di wax Wally Seck nii, boo leen xamoon Wally dëgg ba wax ak Wally, Wally talu leen. Man mii di yaayu Wally, maa leen mën a waatal ne Wally talu leen, toppatoowu leen sax, mi ngi ci yeneen. Barki Serigne Touba Mbacke, Wally dañ ko boo ko woon sax di ko wax, xam nga luy wax. Bu ma sañoon sax du ngeen tontu nit ñi, bu ngeen leen tontu, bàyyi leen rek ñu wax lu leen neex. Yéen ngeen ne ci yeneen, dee leen ma ñaanal rek te bu leen tontu. Moom ñaan gi la gën a soxla fi ne yi ngeen koy def nii, lijjantiwu ko sax. 6 000 problème. Noppil, ku la xool xam ne doo nit ku bon sax bay def yenn yi. Riiruma ko ci yow daal, bu ma la gisee ni ngay waxee, liiruma ci yow sax bon. Barke Yàlla du caaxaan. Xalifa moom rancune la lay waxee, moom dafa rancune. Moom fi mu toll nii ni mu ko langalee Wally, moom dafa rancune. Moom bës lay wut, xam na ne Wally Seck ku ko tudd nit ñi seetaan la. Moom loolu la ko wëree rek, moom bës la ci bëgg di wax nii di wax ni. Mais Xalifa na la sa am nga soxna, sa soxna na waxtaan ak yow, nga bàyyi tooñ. Da ngay tooñ nag, ndax nit ki tudd la, taasu la, nga di ko woyee ay Wally Seck ak ay wax yi ñaaw, di ko saaga ay ndey ak di tudd papaam ju génn àdduna. Fu ne Wally bu demee ak yow ci yoon, ñu ne Wally yóbbooti na ko, ndax nit ñi lu nekk la ñuy wax, yóbbu na ku pelente Elimaan, ku pelente oustaz, doo bàyyi keneen. Mais àdduna jamono bi dafa am yoon. Nit ki bu la dee saaga te defoo ko dara, di la tooñ te defoo ko dara, am nga droit. Gis ngeen yoon, da ngeen koo def lu rëy. Yoon du dara. Yoon mooy nga dox sama digganteeg diw mu ba arrêté li may wax, loolu kese la. Wally boo gisee mu dem ak 6 000 ci problème ci mu yóbbu 6 000 ci yoon, 6 000 tamit da daan topp Wally di ko saaga rek. Instant bii lu tudd tudd Wally, li muy wax mooy ay saak, ay kaset, ay dàll ak ay tiset yu manqué yooyu amul sens. 6 000 dox leen seen dox te bàyyi Wally Seck mi ngi ci yoonam. Wally ngi dox de. Yéen ponkali góor yi ñu yónni ngay daggi saaga ci YouTube bi, Wally talu leen, dafa busy de. Temps yi gis nga xale bi ni mu lëmbee dëkk bi, lëmbee àdduna bi, moom ko poñe ko, talu leen. Lii nag laa leen indiloon, Xalifa yaak 6 000, lii laa leen indiloon. 6 000 li ma lay ñaan en tant que sa sœur, bu ma la déggati nga wax, ndax yow doo nit ku bon. Ni ma lay déggee ngay waxee sax damay xam ne yow bonoo. Bul saagaati, bul waxati kenn, bu tudd daraay kenn. Demal nga ànd ak sa Sidi Diop, moom nga bëgg, dox sa dox. Ñi la koy def loo, yónni wuñ seeni sœur, yónni wuñ seeni frère, yónni wuñ kenn ñu toog di saaga.
Xalifa moom baleen ko muy wax rek, bu sonnee dina noppi, parce que moom dafa rànki ne moom mu ngi ci Bamba Fall, mu ngi ci ku ne, bàyyiwul kenn. Ku mu bëgg a saaga, saaga laa saaga saaga ba xolam sedd, mu ñëw toog. Yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko mboole mu julli. Dinañ saaga, bu sonnee dina toog, parce que ki muy saaga du ko tontu, te bu sonnee dina ko yóbbu ci yoon, yoon arrangé leen mu bàyyi ko that's it. Kon nag loolu laa leen indi loon tey.